Ki sanc kër gi, cosaanu ahlu rijaal daal nga may laaj, ni ma ko dégg, bu ma la déggee sa kàddu, mooy borom jëwriñ ji nga xam ne mooy Mor Seck mi nga xam ne moom la dem ba turam woowu daanu, nu di ko wax rijaalullahi. Rijaalullahi nag, defe naa tur yi bu ñu ko waxee, la tax Seexul Xadim tuddee ko rajulullahi, tuddee ko rijaalullahi, baat bi dafa am lu mu tënk lu bari, ndax day maqaama moo xam ne boo yër ci xasida yi fu bari xat xot li yow ma maqaamaati rijaal wilaa tasalsulin lu basir bi nijaal, tudd na ko ci xasida yu bari. Nga daal di xam ne moomu maqaama kon Sëñ Tuubaa di ko ñaan du lu ndaw. Ba Yàlla suñu borom defee ba mu jot ca, te Sëñ Tuubaa loo dégg mu ñaan ko ci xasidaam yi, na nga xam ne jot na ca. Bi Yàlla dogalee mu di ko jot nag ci njaareem, ci tënk rek ndax jëkkante waxtu wi, fekk na mu doon ko layal genn kees. Bi nga xamee ne mi ngi lay kees gi mu jàgg, bi mu fëggee naan ko ne foofu ci fere yi, mu ne ko Mor Seck Mor Jëbu, booba rijaal jibagut. Bi mu ñaareele ba ñetteel, mu ne ko Mor Seck Mor Jëbu, mu ne ko yàkkan ci fere yi, mu ne ko man dongo. Mu ne ko kaay, mu ñëw, mu ne ko Sina Jibril tànkam yaa ngoogu. Loolu ci Xaadim Rasul rek lañu ko daan déggee. Tànk Sina Jibril yaa ngi nii. Ba ñu nekkoon njaareem, defe woon nañ ne Jibril waxambaane la nekk biir njaareem. Mu ne ko dafa ma doon andil maqaamatu rijaalullaahi, ma bëggoon boo fi nekkee kenn wala ñaar ci fere yi ma séddale leen ko. Gannaaw yow dong nga fi nekk ak sa pas-pas ak sa pastéef nag, jox naa la ko, ràng naa la garaat bi. Mu commencé buub di xëpp Sëriñ Tuubaa, ànd ak pas-pas bu toll ni moom. Ba muy jóg di ñëw, dafa waxoon ne bu naree ñàkkub cër nag, ki séddale woon cër yi di Xaadimu Mustafaa mooy taxaw ne giir, mu roof ca loxoom la ko xaasam may mu jël, waaye moom da koy ñàkkub cër. Nii la dikkee dajeeg xaas bi ci Sëriñ Tuubaa ak jagle gi ci Sëriñ Tuubaa, muy buub di xëpp Sëriñ Tuubaa. Ay addiyaam tënku ci woon jàkkaarloog sëñ bi ak gis ko jëm ci sëñ bi. Moom li ko doyoon rek mooy am cër ni ko ñëpp amee rek ci Xaadimu Rasuul ak ngërëmam. Di buub di xëpp sëñ bi, di jël ay addiyaam di ko fee jël guddi. Maqaamatu rijaal bi ci tënk rek, maanaam ni mu ko dikkee garaatu rijaalullaay bi, fukk la ñu àndoon ak sëriñ, waxoon Sëriñ Tuubaa damaa bëgg a liggéey addiye, te Mor Seck Mor Jëbu mi ànd ceeg pastifam. Moom mu dikk ba ci Sëriñ Tuubaa, mu ne ko day rab bi mandi kër gi, rëbb bi koy fetal daaneel da du ànd ak mbooloo muy coow. Sëriñ Tuubaa laajaat ko, mu ne ko rab bi ànd kër gi, rëbb bi koy fetal daaneel ñëpp am ndawal, da du ànd ak mbooloo muy coow. Mu ne ko ah, kon de yow fukk yi nga doon taamu ñu ànd liggéey addiye te Mor Seck Mor Jëbu ànd ci, Mor Seck kat gàntal na, daa bëgg a ber gajju boppam. Mu boole keek fukkam ñu dem, boole Sidi Rijaal ak fukkam. Maam Mor Soxna Mbàkke la, moom Maam Mor Jaara, ndax histoire bi ñëpp ko xam, jërul na bu jërul laaxar te da ngeen leerlu te amut kumpa gu ci nekk, lépp ko xam yoonu murit. Léegi ba loolee amee, mu dem ànd ak mbooloom liggéey ci kanam Sëñ Massamba Diop Sam ak Xaadimu Rasuul. Bi ñu dellusiwaat ngoonu dimanche rekket, ñu daje fa 28 janvier 1926. Bi ñu ne rekket, Sëñ Massamba Diop Sam bi mu nemm ko la ñee fukk ñee andi woon, mu ne sëriñ bi sant ca, gërëm ko lool, kontaan ca addiyee jooja, teg ko ne ko nemm ko lu ndongali beroon gajju boppam. Sëñ Massamba Diop Sam nemm ko ne ko ah, kii de andi na kembe ak li fukk ñi andi ba teg su lëf. Muy bëgg a wax, sëñ Mor Seck jiga si Sëriñ Tuubaa teqati benn lamp boo xam ne Cheikh Issa borom njën nag la gana ko joxoon. Cheikh Issa moom ñëpp ko xam, moom ngay dégg Cheikh Moussa naa ko weddi li demal lagan Issa di mbër moo manu gan yaaram la wuute naa xadam Bamba ko ñàkk ci xarnu gi. Nga ne li daam yi gën a tuut xel mënu koo takk di roon baa xalimaa ki daayu xóot jommal na mboolem xarnu bi. Mu ne ko Mbàkke, li ngay bind ci Rasulullah, ñi koy bindaat di taalibe yi guddi, lii day ànd ak leer goo xam ne du ànd ak wenn tàngoor wu neen fatangal. Sëñ Tuubaa muuñ. Sëñ Massamba Diop bi doon nen nemmi ko yëf yi, moo ne ko ah Mbàkke, kii de jëf na jëfi rijaal. Sëriñ Tuubaa ne ko sikkiwut, rijaalullahi tigi la. Loolu keroog la wen li ngeen di dégg ñu naan ahlu rijaal, tur rijaalullahi booba keroog la turu Mor Seck bi daanu. Cheikh Bamba takk ko garaatu rijaalullahi bi, tabbal ko ko te njëlbeen nga waxoon naa la ci na mu ko tàmbalee ba mu ko joxee ba jëf ji mat na nag, ba ay mbokki taalibeem di mag yi seex ñi njëkk ànd ak Sëriñ Tuubaa taxaw seere ko Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa nangul ko ko ne ko kii mooy rijaalullahi moomee. Di garaat bu am doole boo xam ne ñu bari bëggoon nañ ko, waaye suñu borom def na moom la ko Yàlla jagleel. Loolu foofu la tur rijaalam bi juddoo.
Taarixu ndogu yi, histoire ndogu yi, fan la jóge?
Histoire ndogu yet bi mu amee, nga xam ne moom bi mu laxasoo sëñ bi noonu di ko xëpp di ko liggéeyal, dafa demoon ba mu jàgg, maanaam muy jëmm joo xam ne dafa sànni fële julli ak woor na ko téere ba digle woon rek, muy li ñu xam muy yoonu Baay Faal la ko ñu bari di kii, ndax am na ñooñu sax bu seen umpale dana àgg ci léeg-léeg ñu naan sëñ Rijaal Mor Seck Rijaal, ndax Seexu maam Cheikh Ibrahima Fall la. Xëy na bokk nga pas-pas ak yéene moo tax ci Sëriñ Tuubaa ñu ko lu bokk nuroo, waaye moom bi mu ko tegee dañ ko booleeg Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa woo ko mu ñëw, ñu ne ko Mor Seck de nee nañu ma doo julli doo woor, te sa baay ba Mor Jëbu Sala doonoon ko fonk fiq ak sariyaatu, lagg jël sotar gi ak der bi te dem julli ji te woor. Mor Seck doomu julli day julli ak a woor. Mu ne bërit ne ko ak alja ne ko dinaa ko def Mbàkke ni nga ko waxee. Dem bay dem mu fette su ko mu ñëw, mu ne ko ana foo teg ñàkk gee julli ak ñàkk gee woor? Mu ne ko Mbàkke, man xeetu jaamu Yàlla wu nit di def ci kurus def naa ko, turu Yàlla wu ñuy sikar ci kurus, xaxaar ak jalaal ak jamaal ak latif ak wu màgg wu ñuy sikar ci kurus di ci am ijaaba def naa ko man Mor Seck rijaalullahi. Bi ma ko defee nag gis naa pay ga, demoon naa ba dëkke koor, sans biir bi dee ba ma fàtte lekk ak naan, daan takke sama bopp ak garab di tu sikar turu Yàlla yi gën a màgg, di dugg ci paxi njaxat yi ba fàtte dee ndax dëkke koor ak julli.
Pay ko dun na lool, waaye am na lu ma gën a xemem. Sëriñ Tuubaa ne ko loola lu mu doon? Mu ne ko fii jant bi fenke ak fi muy sooyee, juróomi waxtu yi muy salaatu subh ak salaatu suhur ak salaatu asr ak salaatu maghrib ak salaatu isa, man rijaalullaahi siidi naa ko sama yaram bi ak ahlu rijaal bi ma àndal. Xam nga lu ma doy Mbàkke? Mu ne ko ah. Mu ne ko dem ne ca naaj wa di la liggéeyal, di buub di la xëpp rek. Sëriñ Tuubaa ko wax ci làmmiñam ne ko dem leen nekkal ma ca naajo. Rijaal man nekk ci kër gi doon seen bindkat. Rijaal man Ahmadul Xadim mi képp ku may sa bindkat, Yàlla sama borom dana mu rus faj sa jàngoro. Te yow yaak ahlu rijaal bi, man Ahmadul Xadim maay seen bindkat. Xanaa sa xel dal na? Cheikh Rijaal na ko sama xel dal na, maa ngi ñoo àndal. Li waral sababu ndog yi itam nag, maanaam njaareem la weer wi feeñe ci mujjam. Sëriñ Tuubaa ne ko Baye Malick Ndiaye ko daan yéeneel, yéeneel ma ne gan gu sell gi ñëw na, gan gu màgg gi ñëw na, nañ ko waajal ci pësteef ak ngor ak jom. Bi mu wëree Buqaatul Mubaarak, noonu la ko daan wooye, muy pàkk bu tedd bee di njaareem. Ba mu dajalee moom Baye Malick Ndiaye ñëw na ko Mbàkke, ñëpp naa fi la nañ, léegi xëy woor rek a ci des. Mu ne ko wëraatal fas wi, ku fi desal desu xëdd, bu mu tuur, bu mu wetti, bu mu jox mala, na laajte ndonga la ñuy wax Mor Seck Rijaalullaahi ci kër Masamba Diop Sam, mu jox ko ko moom ak mbooloo mi ñoo waraloowu ma leen. Keroog njaareem am nañu rey gàtt, am nañu rey ginaar, dikk andil sëñ Rijaal, mu ne na junj ngi dal. Bu ngeen gëstoo ci image yi da ngeen dégg xiin yi ngeen di dégg ñu naan Rijaal ak i dëndam yombul demoo ndeex, mooy junjung yooyu di rëkkam gajal dem googu. Mu ne fëgg leen gaajo gi, gaajo ab galen la ci biir, bu ngeen kii da ngeen ko gis. Ñu fëgg gaajo gi, mu ne ba yor yor góor dëgër ba xam ku ñëw laaj lu ma taxam déet. Ñu ne ko lu waral loolu? Mu ne da ngeen a war a xam ne fii ne fii ci njaareem tey rabbu samaawaati wal ard mi ngi fi, borom ndomba tànk guy takk ndomb ak tànk ci nguuru Yàlla gi yaa ngi fii ci njaareem. Kon bu ma suñ Bamba defalee lii ci weeru koor, ñu xëy um bésub koor, mu yénnee ma ay xéewal, ma war koo xéewloo ci bis bu njëkk bi, kon danaa toog xaar ba xam ab diir ku ñëw laaj si mu la tax. Ñu dem ba yor yorub gër dëgër, kenn ñëw laaj la ko tax, mu ne wéer leen junjung yi muy ndënd yi te lekk ñam yi, Cheikh Bamba fay na bor bi. Lii fa ma ko diggaaleeg moom du fii, fii la sunu ñàkk julli ak sunu ñàkk woor ci ndigal Sëñ Tuubaa. Mu ne ko nag boo ma noppee gis man Xaadimu Rasuul togg di indi sama kër di jox sama njaboot doy na lépp sëriñ. Ba mu ko noppee gis noonu la ko defee ay jëfam tàmbalee ko ci Cheikh Moussa Al Karim. Bi mu ñëwee fekk sëñ bi wàcc bi liggéey, mu Cheikh Moussa andi ko ci jumaa ji, moom jàmbaar ju mag ju tedd ju sëriñam boobu nga xam ne moo indi raay bi, moo fi def jumaa ji, moo indi sëñ Bamba ci biir koo koy waaji, mu laxasu di ko buub la ko sëñ Tuubaa waxoon, di buub di ko xëpp, di togg di ko xëpp. Mu war a taxawal jumaa ji nag, mel ni am nañu ci dugal ay yëfi mbir biir. Cheikh Ridial ne tegg ndab loolee dénk ko benn taalibeem bu ñuy wax Baye Ablaye Dieng. Baye Ablaye Dieng dénk ko taalibeem bu ñuy wax Abdoul Jamil Ñing, mu di ko togg ajjuma, ndabul ajjuma bu mu jàgg mu di ko def ajjuma ak altine, daa ci boole super ginaar di ko yët sëñ bi, noonu ko sëñ bi digale woon. Waaye nag dem laxasu nag futtiku di bay ay tooli àllarba ak ay tooli gerte ak ay tooli dugub di xëpp Cheikh Moustapha ngir jumaa ji taxaw. Loola mooy sababu dëkkam bi ngay dégg ñu naa ko Gerle ca ginnaaw Taïf Mbàkke, biñ sancee Taïf 39 40 ñu sanc Gerle, muy buub di xëpp Cheikh Moustapha al Karim rek, di buub di xëpp Cheikh Moustapha al Karim. Bi jumaa ji taxawee, raay bi àgg, yoonu murid bi tasaaroo fépp, Bamba ji di fa riir, ñu naa jërëjëf Sëriñ Tuubaa amul morom. Kon nag Cheikh Amdi Seck Ridial doomam yooyu ak Serigne Cheikh Fatim ma ko jiitu ak ñim fa wutu ginnaaw Serigne Cheikh Diop ba ci Serigne Cheikh Fental mii fi nekk di xalifa Serigne Ridial, yàlla na fi yàgg te wér. Ñooñu ñëpp laxasu taxawaat ci ndogu yooyu, jëlaat ndigal loolu lu leen sëñ Bamba digaloon seen wajur wa Cheikh Ridial di ko doxal ba ci yi nga xam ne tey mooy suñu jëwriñ di Ridialullahi gëm Bamba mii di taawu Cheikh Amdi Seck Ridial bi, yàlla na fi yàgg te wér, ak rakkam yu baax yi ñu ànd ak ñoom di jëfaat jëf joojee, di ko joyeliwaat, di ko yóbbu nañ ko dige woon. Mu amoon ndigal itam bi Cheikh Moustapha demee ci sëñ Cheikh Mbacke di ko yóbbu ci soxna Khady Fatma mi nga dégg mu wàcc liggéey, yàlla na Yàlla dolli leeram te taas ñu ci barkeem. Bi soxna Khady làqoo mu dem ci sëñ Moustapha Ndiagne moom sëñ Mbacke soxna Lo, moom Cheikh Ridial di ko fa laajaat ndigal li pa xam nu mu ni demee, mu ne ko dee leen ko indi fii ci kër gi. Bis bu njëkk bi gis ngeen ni mu demee, ñëpp ko gis, image yi tasaaroo na. Ñu fëgg junjungi sëñ Ridial yooyee woon ca njaareem, taarix delloo siwaat boppam, ñu rëkk junjung yi fu ñu jëm ca Cheikh Moustapha, te comme ko boole noon Cheikh Moustapha, Cheikh Moustapha ñun Cheikh Ridial moo ñu ko tàgg, moom la sëñ Moudou Moustapha toogoon ca sancub sëñ Mbàkke soxna Lo ba bu ngay dégg ñu naan pale, toog ba mu jàgg mu ne ko Ridial dégg naa da ngay xor-xoral, ma bëgg nga xoolal ma pàkk bi ba xam looy gis. Sëñ Ridial toog yër ne ko maa ngay seen ba ca Njañ Xadija, mooy Moustapha mi fi nekk, yàlla na fi yàgg te wér. Keroog bi ñu rëkkee junjung gi ba dem di àgg ci sëñ bi, sëñ bi yaakaaroon na ne nekkul ci kër gi. Bi ñu fëggee junjung bi ba mu dégg yëngub Ridial ak i dëndam ak sikar si di jib, tur Yàlla wi di jib, la mu ko digale woon muy indi ndog yi, mu nekkati mi ngi ci kaw. Ñu ne Ridial kaay wu sëriñ Moustapha Ndiagne, mu ne mi ngi fi, ñu ne waaw, mu daal di yéeg ci kaw siyaare ko. La mu ko wax, Ridial ñëw ngeen, andi ngeen ndog, fekk nu fi, yàlla na ngeen ko yàgg indi te yàgg nu fee fekk ak nun ñëpp.
Gis nañ ndogu yu bëri, daanaka am ñii àjjuma la ñuy def, ñii dañuy def par bis bu nekk. Yéen nan ngeen di def ak ñaata ñaata bool ngeen?
Nun maanaam lim bi daanaka takkuwul ci jën koo xam, maanaam li am solo daal, bu weer bu ñu nee taafeer ba bañ naan taafeeraat, bët bu set ñu togg yóbbu. Luy xéwal nag, lu ñuy jëfandikoo jëm ci pot ak bool ak lu ñuy jëfandikoo, ku war soxla ko, danañ ko yóbbaaleel sëriñ bi. Daanaka lim bi sax dañuy koy bañ, ndax suñuy kilifa dañuy wax ne daanaka lim bi amul solo. Li am solo mooy Sëriñ Bamba mën ko yët, xam na ko, gannaaw Yàlla xam na ko, yonent bi xam na ko, Sëriñ Tuubaa min ko yët xam na ko. Daanaka rek ku xool di nga gis, ndax yéen a ngeeg image yi, filmé ngeen dem bi defe naa ak dikk bi ak ñaan gi, noonu rek lay demee. Te xéwal nag boo koy jël di ko yët sa kilifa itam nag, dañ di bëgg di ko wane nag nangam nangam nangam. Noonu suñu doxin bokkul ak noonu. Waaw, saayirel ko dañ koy fax ba baatine xaw koo nëbbu daal, loolu lañ ciy jublu rek. Waaye ay xam naa daal xéwal bu mu ñangeen wala faa leen di soxla moom, danañ ko yóbbul Cheikh Moustapha Mbacké Mohamed. Bu ko defee danañ ca kontaan, mu joxe ndigal si rakkam yi ak jëwriñam yi, texe ay jëwriñ ci biir kër gi, ñoom itam ñu séddale ko fa ñu war a dem, mu ñaanal leen ñu dikk. Noonu lañ koy jàppoo. Bu weer wi tere woon te joxuñu ndigal itam, dañuy continuer nag rek. Ñun moom ndigal rek la ñuy wéyee. Kër gi daal seen baat seen roo mooy ndigal. Ndigal loolee seen i baay doon dunde nag ba wàcc liggéey, feggoo jeeg seen kilifa yu baax yooyu, ñoom ñii fi nekk, Yàlla nañ fi yàgg te wér. Ndigal loola la ñuy wéyal, di nu ko jox, nu koy defee noonu nu koy defee. Noo ngi tub ci kàddu yi nag.
Loolu noonu budget bu rëy la, parce que 30 jours, 30 fan, chaque jour ngay yóbbu ndog, loolu xaalis la bu takkoo takku ci gis-gis. Xam naa taalibe sax loolu du ko yéem, waaye koppar yooyu fan lay jógee?
Koppar yooyu de, ci ki nga xam ne si ne ba muy liggéey, kenn ku neen ci wetam naan amin amul, ci lay jógee, muy xaadimi sayyidil awwalina wal axirina, ki nga xam ne nee na: wa kullu man xadamani aw saara fa najjihi waxfir lahu aw saara. Yàlla, képp koo xam ne dafa maa liggéeyal, na nga ko musal ba noppi, te bu mu yemal ci musal ko, na nga ko jégal ay bàkkaar. Wa kullu man xadamani aw saara fa najjihi waxfir lahu aw saara. Daal di cay teg ne: wa kullu man ahabani aw maala. Képp koo xam ne sopp nga ma wala mu jàng jëm si ci man Xaadimu Rasuul, ilee far suxu. Xanaa far suxu dañuy dégg arab moom, li may suñu aliwa ji gàtt gàtt mooy wërsëgal ko hudan aw maala, defal ko jub ak xaalis bu bari. Kon Sëñ Tuubaa moo liggéey xaalis boobu, yëfam lañ ko yëtaat, ndax lépp mooma, kenn fekku ci. Daal di ñaan ba ne: wa kullu man satamani aw laama. Képp koo xam ne da nga maa ŋàññi man Sëriñ Tuubaa sax, wax ma lu ñaaw, fa hëb lahu tawbata, Yàlla na nga ko jégal. Ko koy Sëriñ Tuubaa, lëf yi xéwalam la, moom moo ko joxe ndigal ñu di ko yóbbu. Wa kullu man asa asannahu biya, ku ñaawal njortam ci man Xaadimu Rasuul, fal yaqallib qalbahu ya rabbi, Yàlla na nga wërsëgi, na nga wëlbati xolam boobee mu jublu ma man Xaadimu Rasuul. Xéwal googee nag la ñuy jël laaj ci taalibe yi ay addiya. Kenn ku ne xam nga la la war ci yëf yi ak yëngu bi, nga jox sëñ Rijaal mu dem joxal la sëñ Bamba. Te Sëriñ Tuubaa kat la ma waxoon Cheikh Moustapha, xam naa ne dafi xaj, waaye xam ngeen ci addiya niñ ko baaxoo ba gaañi nuyoo murit sax la ñuy wax léegi, ndax Cheikh Ibra Fall noonu ah doom nuyoom tooba la, boo roqeeb tooba nag bàq tooy, boo ca defutub semb ab sëpp mbaab kemb mbaab gerte, bu bàq ba jógee ñax ma jóg, dara du fa sax. Moo tax doo gis benn Baay Faal wala benn rijaal di nuyu benn kilifa di ko jox loxoy neen, di ko sabax. Bu yor lu mu ko jox addiya day tukk ci kanamam laa jaarte santam, waaye du sabañ sabañ ba àgg na ko sabañ loxoy neen, ndax Cheikh Ibra Fall noonu ah doom nuyoom tooba la, te am tooba boo ko wàqee defoo ca sëb, defoo ca gerte, defoo ca dara, bu saxee dara du fa sax. Mooy hadiya yooyu nga xam ne Sëriñ Tuubaa ko wërsëgal taalibe yi, te hadiya bi di yëkkati darajey murit, di yëkkati maqaamam, hadiya di war a di tax da nga dugg àjjana te kenn du isaab, hadiya di tax boo séenee siraat ëllëg ñu gàcc ko ci ko kàmbu jahannama, moo gën a sew ak cunkóor, moo gën a ratax laala, moo gën a ñaw lañ set, moo gën a baj baji jaan. Te ku dara dem àjjana da nga ko jéggi, te ci kàmbu jahannama la nekk. Te kon ni war koo xeen addiya dana jàpp ndal nga xool seen addiya siraat ci sa kanam, war koo jéggi, geesu seen ko ci sa ginnaaw, fekk Cheikh Bamba jéggal na la fa ngir dara ji liggéey bi nga koy liggéeyal ak addiya ja, ndax moo ko ñaan ne: ilaahi xinni yawmal jawaa maa aqaafuhu wali jaxal mururan ajilan sàmmakal barxi. Mu ne ko Moustapha, addiya yool bi ci nekk, bu ñu ko doon bind, jël garab yi def koy xalima, jël géej yi sos koy daa di rëdd di wax njariñi addiya ba daayi fer géej xalima yi damm, lu tax ñu wax njariñu addiya? Ne ko benn laale ci mën a baaxee mooy benn dërëm addiya bu ngeen joxee, 10,000 yiw ak ñaar lañ koy lim. Ne ko loolaay li ci gën a tuut, waaye la ci ëpp nag Yàlla suñu borom mi moom rek moo ko xam ak Rasulullah ak Xaadimu Rasul mi ñu koy liggéeyal. Kon foofu tax daanaka xam gi moom ñu bàyyi ko ci loxo Sëriñ Tuubaa.
Couleur yi bëri na, façon couleur bu ne nga gis. Yéen jaune noir lan moo ko waral?
Jaune noir bi, waajuram Cheikh Amdi Seck Ridial moo toogoon fii ubbi fi école jàng Xaadimu Rasul ak di ko jàngale. École boobee ca la doon dem ba bi muy tàggoo liggéeyam mat, mu war a dem dallu ji aljanna ca waajuram wa Sëriñ Ridial Seck. Ah, keroog ba muy waaj a dem ci jotaayam, am na son yeeg lépp a ngi fi, def na koy image, def nañ koy photo, ndax wax day turngóom seere sa. Ca la daan waxee nag: yéen góor ñi yàlla na ngeen di rijaal, jigéen ñi yàlla na ngeen di rijaal, ndax maqaamatu rijaalullaahi bi rek am solo. Daal di wax ne ci laay bëgg nit, ci laay bañ nit. Booba nag ay ndaw lañ, ay tuut tànk lañ, yi muy wax sax ñun wax ji taxaw nañoo dépassé, ndax àggaguñ ca, xamuñu nu muy demee. Waaye nag ñaanam ko nangu na, ndax ñoom nit Yàlla lañ yoo xam ne lu ñu wax Sëñ Bamba fekk leen ci, ndax ngërëmam rek la ñuy doxee. Loolee bañ koy demee ab diir mu wàccub liggéey, ñu ñaanal ko. Sidi Rijaal mii fi nekk ci biir di Cheikh Rijaal Seck gëm Bamba, daal di xotti son noir bii nga gis xotet nii ma ko sole nii nga gis ko ci tissu bi, moom la daal di xotti sol ci benn mbubb, ñëw màggalam gi njëkk a defee fii, mu génn ak moom, moom doo nga ko sol ci baas bi. Daal di leen wax ne tissu bii Xam ngeen luy cosaan li? Ñu ne mu ne dama bëgg ku bokk ci rijaal ji am ko, te ku leen ko njëkk a am ku ne rawe na la jéego boo ko dul defeti. Tissu bi itam boo ko defee ne zone noire la ci français, xam naa ne yéen ñi jàng français yaa ma gën a xam, ndax ay rijaal ngay waxal, xam naa ne demul noonu. Waaye zone noire jooju français di wax, ma ne man gisewuma zone noire bi, mooy sonn moo nu war guddi ak bëccëg yët sëñ Bamba. Kon bii tani lañ jël ba koo seen mu sol ko di góor nee ko rijaal, bu dee jigéen nee ko di rijaal. Kon maqaamatu rijaalullaahi ba seen wajuru Cheikh Amdi Seck Rijaal doon jaar, Yàlla dagal na ko ci soloxoy bàyyi Cheikh Rijaal Seck gëm Bamba, Yàlla defal ko ko ci zone noire bi. Moom ngay gis ñu koy sol muy couleur zone noire bi nga xam ne loo gis rek zone noire lañ ko taxawee. Boo gisee miir yeeg laa ilaha illallah rijaalullaahi yaa gëm Bamba boobu nga xam ne mooy bàkku kër gi, mooy yëngal kër gi, mooy rythme kër gi, ndax mooy hymne national kër gi, te mooy laa ilaha illallah ngën ji luy bàyyi ko ci ba ci làmmiñ rijaalullaahi, mu ne yaa gëm Bamba. Gëmam googee moo ko may rijaalullaahi, moo nu may lii, moo nu may lii ñu sol toog fii nag di déglu ndigalu sëñ bi.
Wax day tungoom seere.
Léegi
sa seeta rijaalullaahi mooy xalifa ab Seex Amdi Sekk rijaalullaahi. Kon di nga xam ne doom ak baay jigéena ngir gaynde du jur bukki, misaal ma feeñ na.
Léegi bu ngeen di yóbbu ji ndogu yi, yéen man ma taseeg yéen sax sama fit bi day xaw a dem, parce que ñi ci kanam, góor Yàlla yi ci kanam di dóoroog affaire yooyu, ñooñu lan moo leen di jàpp instant wu aal ji la wala lan la?
Waaw, li leen di aalu mooy yëg-yëg la. Gis nga daanub jël am na ci yoonu murit, ndax daanub jël mënut a weesu Sëriñ Tuubaa mi doon tagg xasiida yi, doon ko tagg ci Rasulullaahi, Rasulullaahi njëkk daanub jël. Xasiida ak Muxaddamaatul Amdah bi ko Sëriñ Tuubaa ne càpp wa innaka la ala xuluqin asim di ko tagg, wasixtu bi rabbil arsi sul judi wal afi ma al Mustafa wallahu li muxlin safi, Rasulullaahi def na cëpp jàkkaarloog Sëriñ Tuubaa. Loo bind jox ma, ma bind ma jël jox Jibril, Jibril jox suñu borom. Bi mu àggee ci bay wax naa ayaa xaadimal muxtaari laa tansa sahbahu fa man yansahum fal mathu mathun muqattaw. Yow mi tagg Rasulullaahi ci bind ak way ak jëf, saa yoo fàttee saaba yi àndoon ak seen i doom ak seen i alal di tur seen deret, soo woy damm na. Mel ni ko Sëriñ Tuubaa boppam lay waxal. Mu jël xalimaam ne Abu Bakrin Siddiqu su sidqi wal wafa rafiqu nabiyal Mustafa xaara an bahu. Sina Omar def na cëpp jàpp ci mbiccul kaala Seexul Xaddim, ne ko tudd ma ni nga tudd Aboubacar, bi nga ko tuddee gis naa mu dolli ko grade boo xam ne ci boromam, tudd gi nga ko tudd yow Xaadimu Rasuul moo tax kenn du bàyyi Serigne Saliou Mbacke Xaadimi Sayyidil awwalin wa axirin. Tudd gi nga ko tudd ci xasida gi moo tax mu dolli ko ci boromam tudd ma. Mu ne Abu Hafsinil Faaruqu sarwaahu naadirun bi tasa diinul Mustafa isusa isu. Sina Osman ne cëpp. Mu ne afi sax bi man daahaam naxfaana salhaya lahu nuuru suma nuuru ni man mu bàyyi. Sina Ali Aydara ne cëpp. Mu ne Abu Sibtayil Muxtaari wa hum nu ammihi aliyun ala fextira ni amal mu jarau. Saaba yi daj ndax yóbbaale nañ ñi ci des ñëpp. Mu ne asahaba Rasulullah, du yéene saaba yi Rasulullah yi? Ñu ne waaw. Mu ne inni xadimuhu, man maa ki koy liggéeyal, muhibban lakum fillahi wallahu yakla'u. Kon daanub jële ngoog ci xasida googu la ko Yàlla la ko Rasulullah waxee ne ko yow Sëriñ Tuubaa sa jëmm jéem a gën a sama jëmm. Xanaa daanub jële ngoog Sëriñ Tuubaa mi bindoon xasida yi da daan dégg ñu koy tagg ba mu jàgg, mu dugg ci biir di jël bitéeli likki sikki yi di leen xëpp, di jël bitéeli miski yi di leen xëpp, mujj muy ba tarti ko ci xeer yi ñu doon tabaxee jumaay Njaaréem ji, naa ana ko wax ji wax, ana ko wax ji wax, Masamba ana ko wax ji wax? Ñu ne ko Mbàkke yaa ko wax. Di daaj xasida yi, mun naa leen ana ko daaj lii ak fu ngeen dégg yi daaj? Ñu ne ko dañoo déggoon ko baax ci kees yi Buqatul Mubaarak mu di ko daaj, moom lañ ci jublu. Mu ne leen moo ne ku baax kooku doon ko daaj ci kees Buqatul Mubaarak yi day mi ngi ko dégg ci malaayika yi ñu koy way. Moom ngay dégg ci tarjumaane xasida ju ci ne mu naan wal wajal haami ma tataqanna bihal hurul aynu, ñamu àjjana la, muy xasidaam yooyu nga xam ne ci la waxe ne ci la ko Yàlla taxañale yoonu gaañu baax ñi. Tawaytu tariqal qawmi waxtam tidaihi walay qad qadal hajati bi rawdi wal basti. Tagg yi ma doon tagg Rasulullah ci bind ak way ak julleeg salaat ak sëlmal ci sama xasida yi, ci lañ ma lemele yoonu gaa yu baax yi ñu waroon a dox 100 at. Man Xaadimu Rasul ci fraction seconde mën naa ko ci ne cëpp ci kanam Yàlla sama borom, ba ku jëm ci suñu borom ak yoon woo mën a aar rek wirdo woo mën a xëcc. Cheikh Bamba nee na boo ñëwee ci kanam Yàlla suñu borom fa nga may fekk. Ñu ne ko bindal, mu ne yajiduni inda malikil muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir. Kooku ay sëriñu Cheikh Ridial bi nga xam ne moo ñu jox ndigal lii, ñuy wéyee lii fas yéene cee ndey ci lañ jógee. Dooru bi nag aal ji, aal bi li ñuy def ba duñ daaru mooy Sëñ Bamba lii gaa yi wut di plaisir ak foo ko mën a wute muy bànneex addina gii nu nekk ak àllaaxira gën jëm, da ngaa ñamut Sëñ Tuubaa. Boo ñamee Sëñ Tuubaa di nga xam ne loo doon ñam lu neex Sëñ Tuubaa ko dàq. Moo tax Cheikh Bamba, Cheikh Ibra Fall Babul Mouridine mi nga xam ne ku ne jërëjëf Sëñ Tuubaa war na jaraw lakk Cheikh Fall, ndax Sëñ Fallu daan wax ne ah nan sant ki feeñal naat bi ba ku ne am ndawal kat, ndax nangul baaxu waaye du yàq sa baax dara. Sëñ Tuubaa mag ñi ko daroon kenn ku ne lam la duyal jërut bañ a wax nan ko wax. Sëñ Tuubaa ko tibbaate séddi leen, kenn ku ne moo dugg ci sa biir woo ko la ko neex ci ruu. Kon lépp Xaadimu Rasuul la, la ca Faal jaag, la ca Sekk jaag, la ca Jaañ jaag, Jeng jaag, Faal jaag, Mbeng jaayam, lépp Sëñ Bamba ko tibbaate ay cër woo fa ruu yooyu ñu fay yëngu. Waaye li ñu yëg bay dóoru nag neexutu expliquer nit, ndax yëg-yëg tey bu ma maccoon becc ku suukar ne la suukar daa weex, Daa carré, fepp ya daa sew, du tax nga mën a xam ne suukar saf na. Xam nga nooy xamee suukar saf na? Sëpp ci kaas, yëngal rek, jox la kaasu café Touba nga naan. Bu boobaa di nga xam ne suukar di saf. Loolu laa la mën a expliquer suukar. Waaye li ñuy yëg daal, loolu loo xam ne dégg naa borom xam-xam bu baax muy Serigne Sambay mu wax ne wala yu kaamil moo ko waroon a daanu. Ni ñuy daan di mbëkk, di yuuxu, di dóor, jël kur gu rëy gi peese kilo yu bari di ko dóor ci sa digg ginnaaw, mbaa nga jël bopp béton ak fer nga dëkk ko ca, Xaadimi Seydil Awalin rek lañ koy defal. Loolee nuy yëg nag, ku ko yëgut boo ko defee gaañu mbaa deret génn mbaa nga dem hôpital. Loola moo di jël ci yoonu murit. Dog ndof nag sant sëriñ bi la ñu di ko doxee. Loolee nu yëg ba daanu nag, Yàlla nu ko yëg. Waaye nag jël daa bari ay façon. Kii day mbëkk, yuuxu, jooy, ay rongoñam génn, mag lu ko jooyloo dëgg la ci moom. Ki jël kur dóor ko ci digg ginnaawam, loola man. Kay dem daanu dem ca marché ba yelwaan andi sëñ bi jox ko addiye ànd ak i jooyam. Kee lamb poosam joxe toogaat, kee futti mbubam joxe, Sëriñ Tuubaa lañ koy defal. Yëg-yëg la boo xam ne kenn mënu koo expliquer ni maanaam yëg Sëriñ Tuubaa lay doon rek di ko dund ci sa xol ak sa dënn. La ngay yëg nag ba jóg jooy mbaa nga futti sa alal ak jur joxe ak ñàkk joxe, moom Xaadimi Seydil Awalin lañ koy defar. Loolu de lu neexut expliquer kenn, waaye nga xam ne yëg-yëg la bu ñuy yëg daal, leer gu ñuy bànneexoo ci Sëriñ Tuubaa goo xam ne lañ koy def buñ paree buñ sangoo ñoo yow a yem. Te ku leen ca toppandoo nag dugg ndox mooy Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf.
Waaw, di sant, di soññee bu baax it, di xam ni comme li nga wax léegi rek, dafa am yooyu des ko xayma. Ñun ni ñu tàmbali liggéeyal sëñ bi, du li ñu kii, dañ koy natt di ko xayma, di génne bit say yooyu. Ndax ci ni ñuy jàngale, dañuy jàngal bu ñuy booy liggéeyal, booy jëf ci lu mel ni sëñ bi rek, loo weesu rek fàtte ko. Bu fekkente ne yaa ngi xayma naa def naa lii daaw, def naa lii rek, loolu mun na indi yu bare bare. Kon sëñ bi mbiram amul tànk ginnaaw. Noonu la ñuy soññee suñu bopp, di soññ njaboot gi fu ñu mën a nekk. Ndax jëf ji bu ngeen gisee ni mu demee, ndax fan yi yéen a ngi fi ñëw, da ngeen xam ni ñii teew ak ñi ci biti ñoo ko seq. Njaboot gi moom nekkul ni ci biir Touba rek lañ nekk, ñu ngi ci biir Touba ak ci biir réew mi ak ci bitim réew, Afrique, Europe, fu nekk. Bu yu mel ni xewee, kenn ku nekk am nga taxawaay bala laa sëñ bi sax soññu la la ca war ci sab siyaar. Bu fekkoon sëñ bi lay soññ la wutal nangam, da nga seetlu ëpp loola nga def ko. Kon nag ñu ngi nuyu njaboot googu yëpp di ñu seetaan, di leen di soññ itam ci liggéey bi, di leen wax ni itam liñ lépp luñ ci def daal, sëriñ bi gis na ko. Doole sëriñ, liggéeyal sëriñ bi itam, nga xam ne sëriñ bi loo boo ko lebalee ker mu fay la naaj. Ci loolu lañ leen di ñaanal, maanaam sëriñ bi defal leen. Waaw, boo ko fayee, boo ko lebalee ker mu jox la guddi, waaw, fu la neex xanaa. Kon ci loolu la ñuy sukkandiku di leen di ñaan suñu borom defal leen itam maqaamatu rijaal boobu Sëriñ Touba di wax. Comme ñoom rijaal ci la ñuy naan, ñu defal ñu maqaamatu rijaal. Ñu ngi sant daal bu baax, di leen gërëm, di leen soññ ci programme yi ñu jëm yëpp. Waaw, di leen sant ci lu wees woon bu baax a baax. Jërëjëf.